Nañ ko jaamu te Yàlla tax. Kaa kon dañuy jéem a def seen kemtalaay kàttan rek di jëfee ndigal di bàyyi tere, donte ne mënuñ ko nag, ndax ndaw moom jaamu Yàlla ndaw ku nekk xam ne ne moo gën a jafe, ndax ndaw lu ko fa kastal yomb na trop, surtout jamono ju yàqu ju ñu nekk. Dangay dem bañ naan la mag ñi dañoo dund seen ndaw, nañ ñu bàyyi ñu dund suñu ndaw. Est-ce que yow sa ndaw da nga ko jeexal? Te Seex Mbàkke ne lépp loo xam ne yaa ngi ko def te bëgg dee fekk la si, na nga ko bàyyi si saas. Lépp loo xam ne bëgg nga dee fekk la si nag, continué ko rek, te balaa yàgg xam ne dee dina la fa fekk. Kon ñii moodu àndandoo yi naan dafa teel, dañuy dund suñu ndaw, jamono ji moo ko laaj. Wuur ba xam ne jamono ji dana la fi bàyyam déet, ndax toujours boo xëyee àdduna mu lay wan xew-xew yu bees, heure boo xëyee mu lay wan xew-xew yu bees. Ni nga gisee ku lay wan ni ñuy jaamoo Yàlla, noonu ngay gisee ku lay wan ni ñuy moye Yàlla. Fees fi del. Te jamono ji ñuy toll, ku la teg si yoonu njub dafa jafe torop, ndax da ngay gis nit kaw gi yiw lool, nga ne kii mu ngi si yoonu njub, waaye boo ko toppee rek mu sànk la. Li tax suñu waajur bañ ñu dugg si yenn yi, du bañ diine, du bañ jaamu Yàlla gi de, waaye àdduna moo yàqu, mbooloo yu bari, woote bi bari, ba nit ku nekk bu sa doom yendoo àll sa xel du dal, ndax xamoo si lan la nekk, xamoo def ko du ñaaw ne fëkk nañ ko wala nu fa demee. Moo tax balaa ngaa wax sa waajur ne ko damay dugg si lenn, balaa mu la see bàyyi danga si am lu ko leer nañ. Nekkul bañ lu baax, ndax kenn bëggut doom nekkul ku baax, déedéet, waaye ñàkk xam moom mooy waral. Ñun leer nañu nañ ne gi nga ñun ñii maam li ñu nekk nii, bépp waay bu baax boo taseeg danaan la ak a neexoon bu njëkk ma mel nii, ndax ñoom lu ñu paase lañuy réccu, waaye nekkatul li nekk seen kanam, ndax xees nañ ba xam. Kon yow mi nga xamante ni yaa si toll te mu leer la naa ñu ne am na ñu nekk sa kanam ñoo xam ne bañ siy toll ñu ngi ko doon def, waaye bàyyi nañ ko te gis nga ne xam ne amul avancement. Kon yow maam boo ko teel a bàyyi dañ si sant Yàlla, ndax lépp lu amul mujj teel koo bàyyi moo si gën. Kon ñun bu ñuy wax ne mag ñi dund nañ seen ndaw ba pare, nañ ñu bàyyi ñu dund suñu ndaw, déedéet. Nañ xool li ñuy digal. Day nit bu la waxee bul xool moom li muy def, xoolal lim la wax, nga xool li si am njëriñ nga jël ko jëfandikoo ko, li si amul njëriñ nga bàyyi. Waaye bu ñu ne xoolee ci li ñuy wax ak li ñuy def, déedéet. Bari nañu ko gis ñuy jàngale, mel na Cheikh Ibrahima Mbacke kese laa xam ne moom lim lay jàngal boo demoon tey loolu ngay fekk muy def. Waaye keneen koo dem bu la jàngalee na la jàngal ba nga bokk si borom xam-xam yu mag yi, waaye boo ko xoolee nga xam ne nekkul lim lay jàngal lay def. Maam ñu góorgóorlu waat bu baax, comme jaamu Yàlla yàgg nañu dégg ne jaamu Yàlla du doy, ndax ne lépp loo mënta jaamu Yàlla boo dee da nga yaar ne yow mosoo am tiyaaba. Bépp jotaay boo xamante ni tomb muy jotaay ne lu mu tuuti tuuti dañ ne su ma yëgoon dem naafila ko wala ma sarax. Lépp loo xamante ni def nga ko si tiyaaba lu mu bari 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 ngay jàkkaarloo moom ngeen su ma yëgoon ma dolli. Kon ñun dem teel nañ ñoo xamal loolu, jàngal ñu ko, di ko wax ñuy dégg. Kon ñun jaamu Yàlla yi war nañ koo sàggane.
Ndax comme xam nañ ne tiyaabu du doy, nañuy fàggu tiyaabu bu bari. Jaamu Yàlla bari na, nekkul julli kese, nekkul woor, nekkul joxe asaka, façon jaamu Yàlla yi bari na. Julli jaamu Yàlla, lépp lu mu gis lu baax rek na ko def, lépp lu mu gis safaan na ko bàyyi te Yàlla tax. Def lu baax li muy def lu baax di ko def te Yàlla tax, ak safaan bi muy gis di ko bàyyi te Yàlla tax, loolu rek kenn xamu ban tiyaabu moo fi nekk. Digal la nga def ñi bindal la si tiyaabu. Te dañ ne jaamu Yàlla, dangay jaamu Yàlla si sa cër yëpp. Sa tànk yi fépp foo xam ne dem na fa da koy seet, sa loxo yi lépp loo xam ne laal na ko da koy seet, sa bët yi lépp loo xam ne xool na ko da koy seet, bépp cër boo xam ne nekk na si yow. Yàgg nga dégg borom xam-xam yi ne la bis yowmal qiyaam lépp koy seede si yow. Kon ñun war nañoo bàyyi xel bu baax, ndax ñun lépp loo xamante ni suñu borom war na koo àtte ñu ëllëg rek jàngal nañ ñëpp. Alxuraan amul dara lu bàyyi. Gaa yi baax ñii xam lu dikkagul wax nañu bàyyi fi. Mel na Sëñ Tuubaa si kaw su dafa doyoo sëkk. Seex Abdurahmaan Mbàkke dikkaat di Sëñ Tuubaa fa seen àggalewaat mission bi ilaa yawmi diin. Bindal nañu ko bàyyi dikk firi laaj ñu ko mu leer naa ñu. Kon ñun amatuñu lay, surtout ñun taal Seex Abdurahmaan Mbàkke. Seex Abdurahmaan Mbàkke dénkaaneem mu ngi si boole nañ farlu si xam lu te Yàlla tax, fexe xam lu baax di ko jëfee te Yàlla tax, fexe xam lu bon di ko bàyyi te Yàlla tax. Kon Seex Abdurahmaan Mbàkke la moo tax lu mu wax rek ne Yàlla tax, kon ñu ne loolu war nañu seetaat lan la. Ndax Seex Abdurahmaan Mbàkke amul benn baat boo xamante ni da koy wax di ko waxaat mu nekk waxu kasar kasar, déedéet. Kaa ñuy tuub bu baax di wàcce suñu kàddu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di wax ne ndigal loo xamante ni mënuñ ko war a ñàkk jëfee, ndax ndigal moom jëfee rek man def ñàkk man jéem. Di tuub bu baax si kàddu yi yëkkati suñu kanam kilifa yi, ndax xam nañ ne maam du teggin ñu toog suñu kanam di yëkkati suñu kàddu di coow suñu coow lu bari, xam nañ ne waxuñ fi benn njëriñ, waaye dañ ci ndigal rek ñuy tuub bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.